Ko ngango falla góor ñey fanaani, ku sambaam ren laaj ko biti, falla mbaam yey fanaani. Sa góor leen laaj ko gàngo, falla góor ñey fanaani, ku sambaam ren laaj ko biti, falla mbaam yey fanaani. Gumbe leen gumbe fi xew dañuy door a jóg, maam Yàlla yaa wàcce gumbe mu di seytaane. Gumbe leen gumbe fi xew dañuy door a jóg, maam Yàlla yaa wàcce gumbe mu di seytaane. Mag ñaa ñi gabar gabarey, ñi sox seen tal la war weer, ñi di wi càkki jaasi, ñi di yoray satala. Ku sa góor leen laaj ko ngango, fala góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko biti, fala mbaam yey fanaani. Ku sa góor leen laaj ko ngango, fala góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko biti, fala mbaam yey fanaani. Gumbe lan daan fawee jamonoy maam yowoon, léegi màgg nañu, fàttaliku war nañu. Ma ñaañi gabar gabarey, ñi soog seen tal la war weer, ñi di wi cakki jaasi, ñi di yoray satala. Dudu Lamin ma ñaañi gabar.
أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. مسيري الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله حول مسير، يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير.
Mbokki téléspectateurs yi seetaan 2STV, gannaaw ba nga xamee ni jóge nañ fii nga xam ni moo di université Cheikh Anta Diop, weesu Xombol, jaar fi nga xam ni moo di Touba, egsi nañu ci communauté rurale Darma. Darma Daaru Salaam nekk communauté rurale bu nekk ci booru Touba. Ñu xool nag naka lañ ko nar a dundaat ak ñoom gannaaw bañ ko dundee ak ñoom daawaati géej ak daaw. Ci kaw loolu ñu fàttali ni am na taw bu fi am solo bu fi am gannaaw ba nga xamee ni ñu ngi yegsi. Ñu xool ak askan wi fi nekk.
يمير وجوري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير. نزوري كوني عبد ذي العرش وحده خديما لخير الخلق وهو نسير. يجيرني الكافي به من أذى الهدى ومن كل سوء وهو جل مجير. مسيري كوني خادم النبي والبرايا للإله يسير.
Lii ngeen di def ngeen ànd ak sëñ Abo depuis 1995, du benn fan du ñaari fan, te booba lii sax amul, wala bu amee demewuloon nii ngeen koy doxante ak moom booba ak léegi. Bu leen ci am leen lu ngeen ci tiit lu xam ne ca kanam rek la jëm. Doomi Sëriñ Cheikh Mbacke ji nga xam ne si la Daaru Salaam Darma gi ko bàyyam di laaw bi mu fi toogee léegi jógu fi benn yoon, loolu ku ko soxla fi nga ko fekk, te aajo joo am ak soxla soo am boo ñëwee fi mu ñaan ko ci barke baayam ak maam si Mourou Moustapha ak maam si Mourou Awa Balla lépp sotti. Kon bu leen ci am lu ngeen di tiit, macha Allah, lépp ca kanam rek la jëm. Waaw, ndax lii ngeen di def man wax naa ko léegi sax, te booba damay doon déglu rek ay nit yuy wax di dingat lii. Man ni d'accord naa, ndax ñun ay géwël lañ, dañuy woyal.
Waaye même bu fekkee ni marmite cœur yéen da ngeen koy wayaane, lekku leen ko. Bu ngeen ko wayaane, yéen a ko jox nit ñi. Li ko noon ngeen wayaane ko ba pare jël ko lekk, waaye wayaane ko ba pare jox ko nit ñi ñu koy lekk di ko bernde. Loolu ngeen def, rey ay nag, joxe ay ndogu, nit ñi lekk, naan bisaab ak naan ay jus, loolu du wayaan def sa bopp. Kon loola képp ku koy ŋàññit ŋàññe la ne te réew mi moom ku fi ne rek koo ŋàññi ŋàññi nga koo xam ne fu mu toll yaa nga ca moom. Kon loolu jërut a wax. Ñu ngi ci sant daal bu baax a baax, di kontaan te xam ne sëñ Abo mii amul daray caaxaan, daray caaxaan newul ci moom lu dul Yàlla ak yonent bi ak waajuram yu baax yi ak maam yu baax yi. Kon Moustapha Dieng ak Alassane Ndour, Assane Diop, dama ne la Defu leen erreur.
Defuñu erreur.
Sëñ Abo mii boobaak léegi ñu ko ci def di ko defal sëñ Abdou Karim Makarima Axlaa, koo xam si le ku romb Ndindi gee xam ne sëñ Fall, sëñ Fallu waajuram ak ñu baax ñi sëñ Fallu jël ñëpp ngeen di def ak ñoom loolu. Kon nag sëñ bi nee na kontaan na bu baax a baax, xolam sedd na ci yéen, xelam dal na, te bu leen am lu ngeen di tiit, bu leen am lu ngeen di ragal, lu ngeen song avancé leen, te xam ne mi ngi seen kanam, mi ngi seen ginnaaw, mi ngi seen fépp. Bu ngeen tëddee nelaw leen. Sëriñ bi moom wax loolu te mooy kàddoom, mi ngi nii toog, bariwul dara ki wax, bu bàyyam la nuru, bu jëf jëree mooma, waaye bu wax ja néewee moom. Kenn ku ne xam na ne boolu dara ki wax, waaye bu jëfee ku ne xam ne jëf na. Macha Allah, yal na Yàlla guddal fanam, yokk ñu yàgg ko fee fekk, ngeen yàgg def ay ati ati at, waaye daal suñu xol sedd na.
Initiative bu baax la. Su Marmite du Cœur ñëwee fii, 4 at yi ñu ngi koy def ci gannaaw, ñëw fii def nañu li nga xam ni lu baax la, def nañu li nga xam ni waa communauté rurale Déaly, communauté rurale Déaly yëpp ànd nañ ci. Ndaxte ñun amuñu ku dul Serigne Abou Mbacké. Kon nag li ngeen def fii, yéen Alassane Ndour ak Moustapha Dieng, ñi ngeen àndal, kontaan nañ ci bu baax a baax. Ndaxte comme ni nga ko waxee léegi, sëriñ bi, ñun mooy suñu yaakaar fii yëpp. Kon nag su ngeen defee lii, defal ngeen ko waa communauté rurale Déaly yëpp, defal ngeen ko waa Jolof yëpp. Initiative bi ànd na ak aada, ànd na ak islam. Ndax ñu nekk ci weeru koor, ngeen def ay ndogu topp Sénégal yëpp. Lii moom ñëpp a defoon. Kon xam naa ne lii moom liggéey bu rëy la.
Dëgg la.
Lii moom ñëpp ñoo ci ànd.
Lu la yomb rek am na fu mu jafe. Ñun dañu war a sant Yàlla, ñun waa Déaly. Ndaxte jëmm ji ku ko Yàlla may. Boo demoon tey Touba, boo gis kenn ci ñoom, mun nga fa rang ba suba. Waaye ñun dangay jubal direct. Dangay jubal direct, amul laaj, amul dara. Ku ko neexoon kenn du ko gis, ndax soxlawul dara kenn. Yaa koy ñaan, waaye du la ñaan. Kon nag ku Yàlla may ku mel na kii, da nga war a sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Te nga xam ne jëmm boo xam ne du la wax dara, xanaa nga wax ko ñaanal ma wala nga ñaan ko mu may la.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñun suñu amee lu toll nii, li ma waxoon sëñ bi, ñun suñu sax la, ñun toujours dañu koy tiitaroo. Soo amee, am na communauté rurale yu bari tey, ñun suñu mairie bi ñu am tey, ku toll ni tey doomu Gaynde Fatma def ko ci béréb, loolu tiitar dara yu gën a tiitar. Kon nag ñun dañ sant Yàlla bu baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax. Fi mu nekk nii, Yàlla na ko Yàlla yàggal suñu kanam, di ñu ñaanal, Yàlla na ko Yàlla taaj fii. Yaa nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Abo moom duñ ci wax lu bari parce que matuñ ci seede, dañ ko jege ba mu ëpp. Mais doy na ci rek firnde yi wax leen ne Sëriñ Cheikh Mbacke la. Ni ma ko nuree ci jëmm noonu la ko nuroo ci jikko. Te kuñ ne Sëriñ Cheikh Mbacke la Sénégal rek, njort naa ne repère nga, référence nga. Donc li ñuy wax rek laay wax, ñun suñu sag la, suñu tiitër la, soxlawuñu lenn lu ko génn aussi. Lenn lu génn sëñ bi soxlawuñu ko. Boo xoolee fii ci fi teew rek, population Déaly yëpp la. Président ngi ni, monsieur le maire ngi ni, démb lañ ko fal, yitte yi bari na lool mu ñëw. Mais la ca gën a firnde mooy boo xoolee alpulaar la, boo xoolee ci barab bi am na séeréer, boo xoolee ci barab bi am na naar, am na composante Déaly yëpp. Mais yaatu na yaatuwaay boo xam ni kum fi mënti nekk ak foo mënti jóge ak foo mënti bokk rek, dañuy jàpp ne que kenn ëppale wala ci kër gi. Uuf na ñëpp, boot na ñëpp, mën na li mu doon sëkk. Wax nañ ko sànq, xamewuñu ko wax, jëf rek lañ ko xamee. Mooy liñ doon wax rek, sëñ Cheikh Mbacke daal la. Ñun ñi nga xam ne jàngalekat lañ, daf ñuy offrir exemple parce que dafay bokk suñu programme apprentissage de la solidarité.
Te li exemple bu concret la, donc daf ñuy yombal suñu kii. Donc li ñuy wax daal mooy vraiment que c'est une très heureuse initiative, que Yàlla aussi jàppale leen ba fi ngeen ko bëgg a yóbbu yëpp mu egg fa, ba mu weesu sax xëy na njort yi, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax, parce que fi ngeen di jaar yëpp, ñaan yi ngeen di kii yëpp, ñun ñoo koy suivre. Ngeen ñëw kër goo xam ni vraiment buñ ne la këru Serigne Cheikh Mbacke la, ak dimension sociale bu Serigne Cheikh Mbacke, parce que ku nekk xam nañ Serigne Cheikh Mbacke li mu liggéey ci bâtir l'État du Sénégal, ñi mu jàppale ñëpp, pratiquement les premiers intellectuels bare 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 nga xam ne ñoo mujjoon taawu nguur gi, ci loxoom la ñu jaar, moom moo leen yóbbu. Donc mën naa ne lii dafa ñëw rek tege ci yoon boobu noonu, moo tax du ñu mën lu dul di kontaan ak rafetlu. Donc di ñaan Yàlla daal vraiment que initiative bi mu nekk initiative bu éternelle.
C'est pas la première fois que yéen ngeen di fi ñëw, waaye jàpp naa ne bi ngeen fi dalee ñëw ba léegi, li ngeen fi daan gis kanam rek lay jëm, waaye musu dellu gannaaw. Loolu nag mi ngi commencé ci sëriñ bi, mujjee ci sëriñ bi. Comme ñi ko ñuy waxe, ni ko Maas waxe léegi nag, Sénégal dafa bari ñoo xam ne lu waaye di dox jëm ca di ca bëgg lu baax, danañ ko saboté. Kon loolu yéen bu mu leen saf li ngeen jëm di ko dox di ko wax Sénégal gi ñi baax ñëpp ànd ci ak yéen. Kooku dafa am, il faut ngeen xam ne Sénégal dafa am ñoo xam ne duñ dem te duñ bàyyi ko dem. Ki dul dem du bàyyi ko dem nag, boo ko xoolee da ngay tardé. Kon li ngeen xool fi ngeen jëm,